Salam TV.
Mooy bàkk ba.
Salam TV.
Lépp luy actualité mbaa société.
Ci Salam TV.
Politique, people, revue de presse wala diine, adresse bi daal benn la.
Ci Salam TV.
Dina leen jox bés bu Yàlla sàkk ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi seetaan Salam TV, ñu leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Ñu amaat mbégte jàkkaarloo ak yéen, di nuyu ahlu làmb, di nuyu ñëpp cat ba cat, di nuyu fu waay mën a nekk biir réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu def doxantu ñëw fii ci diwaanu Ouakam, seet ci benn champion, Boy Fandène, mu bëree lu yàggul dara. Xam naa dinañ ci ñëwaat bu fekkoo rek ak coach de l'écurie Ouakam, Babacar Faye. Ñëpp di ngeen dégg seen kaddu. Di nuyu le président de l'écurie, Papa Mayoro Gueye, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi seetaan jamono ji Salam TV. Boy Fandène, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay fay salaam. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi ni seetaan ñëpp, di sant bu baax waa Wakaam, di sant waa Thiès, di sant ñëpp ñu ni seetaan ci Salam TV.
Boy Fandène, tey yaa ngi jàkkaarloo waa ahlu làmb. Mën nga ñu fàttali kañ nga mujjee takk ngeen?
Waaw, le 19 bii rek lañ mujjee bëre, jour combat Lac de Guiers ak Siteu. Waaw, jour boobu lañ mujjee bëre ak Gibson booy kër yi Eumeu Sène, Yàlla may ñu si ndam. Waaw, le 19.
Mën nga delluwaat ci préparation combat boobu, ndax mi ngay jël combat bi xamoon nga Gibson ak noo waajale combat bi?
Waaw, Gibson bi ma koy jël, départ bi man xam naa ni champion la quoi, parce que seetaan naa ay combat, gis ay combat yu métti yu mu bëre, mais xam naa man tamit li nekk si man quoi, xam naa samay qualité, xam naa ni war naa ko mën a daan, parce que damay daan ñu ko gën a garaaw. Waaw, gëm-gëm boobu laa ko jëlee ba Yàlla suturaal ñu, may ñu si ndam. Waaw, di ko sante Yàlla rek.
Avant ngay bëre Gibson, ñaata combat nga bëre woon ci lamb?
Waaw, Gibson moo newoon sama quatrième combat, waaw.
Quatre combats.
Trois victoires.
Trois victoires, benn défaite.
Waaw.
Kan moo la daan?
Jëlfu bu Malika.
Kan ak kan nga daan?
Waaw, Boylo, Bato Sénégal, Gibson.
Boylo, Bato Sénégal, Gibson. Ndax bi nga daanee ak léegi, yaa ngi déggante promoteur yi, fan nga toll?
Waaw, ñu ngi ñuy woo di ñu proposer ay adversaire, waaw, pour taxawal suñu combat, mais nag xëy na dañoo déggoogul quoi. Des fois adversaires yi ñooy daw combat bi. Waaw, des fois tamit mooy loolu.
Adversaire dañuy daw ndax tojoo fen wala nu mu demee?
Waaw, des fois am na ñoo xam ne tamit dañuy daw, day am lu ñuy laxasu quoi, lu ñuy laxatu si ginnaaw, doo xam sax si ban critère la ñuy bañee. Waaw, affaire de lamb moom léegi foofu la toll, boo bu la mbër bi arrangé wul rek da ngay teg ay affaire quoi, pour waaw, pour mën si génn, mooy loolu. Waaw, mais ñu ngi si am yaakaar bu baax nag, waaw, incha Allah.
Bu ñu delluwaatee tuuti, kañ nga ñëw écurie Ouakam?
Waaw, écurie Ouakam ñëw naa fi 2022, ah. Waaw, 2022, waaw, 2022 laa ñëw écurie Ouakam.
Kon yaa ngi doog a bëre ci écurie Ouakam?
Waaw, bi moo nekkoon sama premier combat écurie Ouakam, waaw, Boy Fandène.
Avant écurie Ouakam, ban écurie nga nekkoon?
Waaw, maa ngi woon écurie Bëgg Sa Waajur Thiès. Waaw, di leen nuyu de passage, écurie ambulance, di nuyu sama gaay yëpp ñu ne foofu. Waaw, ñoom ci weñ gi, ñoom Alaaji Gaynde, ñoom ay dara Karara. Waaw, di nuyu ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi écurie Bëgg Sa Waajur, waaw.
Kon mën nañu wax ni yow Thiès nga dalee baax ci làmb.
Waaw, Thiès lañ dalee baax, waaw.
Sa jaar-jaar biir Thiès naka la demee? Est-ce que yow Thiès, waa Thiès xamuñ la sax yow ci làmb?
Non, Thiès moom dañ fa marqué suñu empreinte bu baax si làmb, si lutte simple, si lutte avec frappe. Waaw, Thiès moom xam nañ ni bu baax a baax a baax. Waaw, parce que Thiès ak li wër Thiès yëpp nag, waaw, xam nañ bu baax si, waaw, si làmb.
Yow kañ nga mbapat yi balaa ngay bokk ci bëri doole?
Bu baax, bu baax, waaw.
Ah bon? Ñaata drapeau nga am?
Non, man la ma am si drapeau mbapat munu ma ko compter. Non, sérieux, man dama jël mbapat yu métti, yu compliqué, ay 72 heures, ay làmb yoo xam ne ay 3 jours nga koy bëre, di bëre ay sept combats doo koy dem final. Man drapeau yi ma jël, yi ma jël yi si ëpp ay tournoi la 72 heures. Ay combat nommé sax d'habitude bu ma ko tëggalee sax Ki gën a sonn, ki ma gën a jàppale si làmb bi sax, après moom laay may drapeau. Drapeau yi boo demee gàlle yi si bëri ay tournoi la.
Yi ci bëri ay tournoi la. Sa diggante ak waa Ouakam naka la demee? Da nga ñëw rek nga bokk, entraînement yi nan lay demee?
Waaw, écurie Wakaam dañ fi ñëw, xam nga, fekk fi tamit suñuy mag ñoo xam ne tamit dañ ñu jël jàppee ñu comme seen raq, xam li nekk si ñun, bëgg ñu jàppale. Ku si mel ni Babacar, ay ñoom Ablaye Gueye, Socé Mané, ay Zal, ay Tafaleer, gaa yëpp daal. Di sant bu baax tamit prési. Waaw, parce que tey écurie Wakaam tey mën na ne bu egsee fii moom da si bay waaram bu baax a baax a baax. Waa ñoom Thierno, gaa yëpp, wax dëgg Yàlla maa ngi sant ñëpp, jàpp nañ si écurie bi bu baax a baax a baax a baax. Di si am fierté bu baax tamit, parce que dañ ñëw fii fekk mu metti trop, ñu ñëw imposer suñu bopp quoi, te bëgg nañ noonu lañ koy continuer incha Allah ba indi fi roi des arènes incha Allahu rabbi.
Ci làmb bari na ay jafe-jafe. Yéen waa Ouakam, lan mooy seen jafe-jafe?
Waaw, suñu jafe-jafe, waaw, mooy jafe-jafe ñëpp rek. Waaw, làmb moom day soxla jàppale si côté écurie, si côté mbër, waaw, si côté yëpp. Waaw, di woo bu baax autorité Wakaam yi ñu gën a jàppale écurie Wakaam, gën ñu dooleel, parce que bu ñu dooleelee rek affaire bi day yomb quoi. Mais làmb moom boo amee jàppale rek day yomb, parce que biir géew bi garaawul, dañ koy gérer. Mais li si ginnaaw, supporters yi dañuy bëgg a dem stade, des fois moyen bi du ko matee quoi, te transport bi dafa seer, xam nga, béy yi mooy loolu. Il faut que autorités yi ñu teg si loxo. Waaw, di woo ASC yi, di woo maire yi. Maire yi moom mu ngi siy jàpp, parce que fi ñuy entraîner, waaw, am nañ fi ñuy entraîner, ñu ñuy jàppale si côté suuf, affaire yooyu. Di woo jaraaf yi tamit, ñëpp dugal seen loxo si écurie bi, comme ça Wakaam écurie bi dem sa kanam.
Dañu ñëwaat tuuti rek sa combat ak Gibson. Combat bi naka la demee nag, mën nga ci delluwaat?
Waaw, moom départ bi moom xaw ma woon, mais bu mu jëlee combat ba pare si la commencé di def ay recherche si man ba comprendre. Waaw, ñu bëre, moom it mu jàpp ni waaw, moom it dafa amoon confiance si làmb ji, mais man xam naa ni ñun li daw suñu yaram si bëre moom bariwul quoi, parce que gis nañ lu nekk. Waaw, ñu bëreeg moom, waaw, ja mu ñëw jaay ñu bëre tamit, ñu wan ko ni bëre tamit moom pour nga jaay ñu ko moom mooy loolu du yomb quoi, parce que ku naan saam ñaata moom ak ku naan doom ñaata yëpp.
Nga bëre combat boo xamante ne daanaka gis nañ ni mu demee, ngeen songo, mu mel ni da nga def action boo xamante ne action bu doy waar la. Action boobu noonu, fan nga ko jàngee?
Waaw, si biir bëre moom si la lépp di ñëw. Waaw, si contact yi rek ak bëre, bëre yàgg bëre rek. Waaw, bëre moom dañ ko tarbiyu. Waaw, wax dëgg Yàlla, buñ nekkee xale lañ ko tarbiyu ba nu ñu màggee. Lu ne la ñuy bëree nag, comme ni mbëri naan mbër mi day bëri lii, ñun si boppam xamuñu lu ñuy bëre, lépp lu ñuy bëre.
Mu mel ni waa ji sori woon, yéegoon na la fu sori, ah, ba sax say supporter ma doon jaaxle. Dafa victoire bi sax gars yi ñu ngi koy laam-laame, moom sax xaw na déposer recours ndax daanaka moom jëkk woon na la daal en tout cas.
Non, boobu làmb ji xaajul. Maanaam si ko xam bëre nag. Waaw, parce que moom dafa téye ma téye. Léegi moom mu bipp ma, fàq ma, ma daw tourner si kawam si loxo bi, parce que man xam naa ne daanu na. Waaw, loolu moom, mais moom mun ko woon comprendre parce que moom du ko gis, def action bi dafa gaaw quoi. Mais xam naa ni daanu na si action bi quoi. Waaw, bëre moom dañ ko tarbiyu quoi. Waaw, amul luñ deful si làmb.
Bëre da ngeen ko tarbiyu, amul lu ngeen deful ci làmb. Mais ci say wax keroog ci open press bi, maa ngi dégg ngay wax fi may liggéeyee. Mu mel ni yow da nga boole ñaari di liggéey, di wàcc, di dem ci làmb ja. Loolu noo ko mënee, nan loolu ci mën a wax amateur yi?
Waaw, da ngay xëy liggéey, bu ngoonee xam nga dem entraînement, bu fajaree nga dem entraînement, boo ñëwee joobi, ngoon bi nga dem entraînement, dem contact yi, wala nga dem boxe, wala nga dem musculation. Waaw, parce que liggéey moom tamit mooy lépp quoi. Parce que xam nga làmbu dafa éphémère. Mooy loolu, xam nga nga nekk xale, toll si jàng, topp toll si liggéey aussi, parce que noonu lañ doon def bi ñuy jàng tamit. Waaw, noonu lañ continuer rek, moo tax déranger wuñu quoi, mën na ñuy jàng di entraîner.
Ndax mën nga delluwaat ci yow, ci lan ngay yëngu?
Waaw, man maa ngi Dakar Dem Dikk, foofu laay liggéey. Waaw, Dakar Dem Dikk.
Dakar Dem Dikk ngay liggéey quoi. Ok, yow yaa ngi ci patrimoine national, fa nga nekk di yëngu.
Waaw.
Kon bokk nga ci ñi aar tata yi, ah, bis yi, bis yeeg yooyu noonu, xam naa.
Waaw, di wax gars yi rek ni moom ñu ngi si patrimoine national. Waaw, parce que Dakar Dem Dikk patrimoine national la.
Waaw, c'est l'argent contribuable. Waaw, di woo population bi tamit, di ko comme ni ma ko yàgg di waxee rek, maanaam ñu gën ñu bàyyi xel, xam ni ñun moom réew mi lañ fi nekkal, nekkaluñ fi kenn. Waaw, réew mi lañ fi nekkal, dëkk bi la ñuy liggéeyal. Waaw, bu am lu la metti mukk ba bus romb la nga wax da nga koy taal wala da nga koy toj, parce que ñun ñoo fay liggéey. Waaw, ay soutien de famille ñoo fa nekk, ay responsable ñoo fa nekk, ñoo xamante ni tamit maanaam ñu ngi si différents partis, ñii ñu ngi far fii, ñii ñu ngi far fee, ñii ñu ngi far feneen. Waaw, bus yi ñëpp ko moom. Waaw, parce que ñun ñu koy toj, ñun ñoo siy dugg encore. Waaw, di lancer message boobu rek encore de plus.
Ok, léegi entraînement bi ak liggéey bi nan lay demee? Mel ni bon, naka lay demee ak ndax du yàqal dara sa liggéey bi?
Non, parce que ñun dañuy yeewu fajar 5 heures du matin dem entraînement. Bu ñëwee ay 8 heures ñu dem joobi, 6 heures ay 16 heures ñu wàcc, ngoon ñu dem entraînement. Waaw, noonu lañ koy doxalee quoi.
Da ngay fajaru dem entraînement, boo xëyee nga dem liggéeyi. Boo wàccee 16 heures.
Waaw.
Boo amee combat naka lay demee, ndax di nga am temps, largement de temps pour préparer?
Waaw, bu ñu amee combat tamit, waaw, ñi nga xam ni tamit ñoom ñooy suñuy responsable. Waaw, dañ ñuy comprendre, dañ ñuy jàppale, parce que préparation combat ak entraînement sans combat bokkul quoi. Waaw, dinañu may benn temps boo xam ne dañuy préparer suñu combat. Waaw, di leen di sant bu baax ñi nga xam ni xam nga ñoom ñoo ñu féetee kaw. Waaw, di sant directeur bi, di sant suñu chef yi tamit. Waaw.
Voilà, foofu la ñuy duggee sax, ndax ku wax tam làmb di nga wax ay soutien ñi nga xamante ne xëy na peut-être ñoom ñooy jàpp ci combat bi. D'abord combat bi fan nga ko préparé, Fandène wala Ouakam nga ko préparé?
Waaw, combat bi préparé nañ ko Fandène, Thiès si Dini, préparé nañ ko Wakaam fii, parce que Wakaam fii li ëpp na fi lañ ko préparé fii Wakaam, si monument bi ak si géej bi ak si saali quoi. Waaw, di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal si entraînement bi tamit. Ku si mel ni coach Diego, ñu ngi koy sant bu baax, jàpp na si combat bi. Waaw, jàpp na si musculation bi, boxe bi. Diego moom koo xam-xam ni waaw, boxeur bu mag la. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñoom Babacar, ñoom Zal, di sant Kanté Bodian, maa ngi koy sant bu baax, moom it coach la, sama xarit la. Waaw, di sant ñëpp ñi nga xamante ni doon nañ jàpp si combat bi, si entraînement yi.
Foofu la ñuy jaaree kay, bàyyi la nga sant ñi nga xamante ne rek daal ñoom nga bëgg a sant.
Waaw, damay sant rek waa dëkk bi, di sant monsieur le maire, maa ngi koy sant, Abdou Aziz. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, yàgg na jàpp si écurie bi. Di sant Papa Gueye, maa ngi koy sant, mooy président écurie bi. Di sant Victor, moom it jàpp na si combat bi bu baax. Masek Ndiaye jàpp na si. Di sant Moussa Ndiaye, Moussa Ndiaye jàpp na si combat bi. Di sant Jamil, waaye Jamil tamit wax dëgg Yàlla kenn du moom, yaa siga, ñoom ñëpp jàpp nañ, sama doomu nday Assane jàpp nañ si combat bi. Ousmane Silla, directeur général Dakar Dem Dikk, jàpp na si combat bi, ñu ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na si. Di sant Augustin Tine, Aïcha Gueye, Cheikh Mbacke Diop, Boubacar Camara. Di sant Suka, maa ngi koy sant Suka ñaa. Di sant Assise, sama ménagère, maa ngi koy sant bu baax. Di sant bu baax waa Makam, waa marché Wakam, maa ngi leen di sant, sama gars yi ne foofu. Maa ngi sant ñëpp, ñoom Amet, ñoom Maam Góor, di sant gars yi sonn si man yëpp, maa leen sant bu baax a baax a baax. Di sant waa Fandène, bàyyi ma benn village, maa ngi sant Kër Mori Mbay, Kër Ma Maram Thialé, Kër Assane, Daaru Sam, Kër Mor Ndiaye, waa Kër Demba Ngoy, Kër Seyib, waa Kawsara, maa ngi leen di sant bu baax, waa Medina Fall, bàyyi ma kenn. Di sant waa Thiès yëpp, di sant waa Kër Mbay Jaxate, waa Kër Fara, di sant ñi nga xam ne ni dañuy sonn si man, ku si mel ni Babacar Diop day sonn si man, Cheikh Mbacke Diop, Mamadou Laye day sonn si man, Moulaye maa ngi koy sant bu baax, sama xarit. Di sant sama doomu nday ñoom Mamadou, ñoom Mor Coro, ñoom Maas, Mamor Diop. Di sant sama waa Gaale, sama mag yi maa leen sant, ñoom Fatou, ñoom Mbaye, waaw, ñoom Gor Fall, ñoom Matar. Di sant suñu waa kër yëpp, Ibra maa ngi koy sant bu baax, dañuy sonn si man. Waaw, di sant ñëpp rek. Waaw, parce que xam nga rek ku lim juum. Waaw, képp koo xam ne tamit limuñu la, ñu ngi la koy jégal. Di sant ñoom Nana, ñoom Amadien, waa Baye, di sant waa Wakaam yëpp, Cité Avion, Comico, Léona, waa Mbul, waa Baye, Touba Wakaam, waa Ripa, xam nga, di sant ñëpp. Ñun ay mbër Wakaam lañu, fii lañ nekk. Di sant waa ESO, maa ngi leen sant, président ESO bi, gaa yëpp jàpp nañ si wax dëgg Yàlla. Waaw, waa Jaraaf Youssou Ndoye maa ngi koy sant. Di sant fukki penc ak ñaar yëpp, di sant waa Ngor, Wakaam, Yoof, di sant waa fans club Boy Fandène. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax. Di sant Go MC. Waaw, Go MC wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si combat bi, ñoom mama. Waaw, di sant sunu chef de village yëpp tamit. Waaw, maa ngi leen di sant parce que lamb ji, xam nga, li si laxasu woon dafa bëri, xam nga, gars yi ñëpp di si jàpp.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp vraiment.
Waaw, ginnaaw nag bi nga santee nag, xam nañ ne bëgg nga tooyal xaftaan yi, te balaa ngay tooyal xaftaan yi da ngay am adversaire. Sant bi bëri na, ñi nga gërëm, waaw, dañuy wax daal gërëm nga ñëpp daal, gërëm nga ñëpp.
Waaw, gërëm na ñëpp, waaw.
Li ñu bëgg a xam daal mooy, yow fan nga jëm, kan nga soxla, yow jaal wala Body RFM wala kan nga soxla?
Waaw, ñi ma soxla moom mooy ñi ne si làmb ji rek. Maanaam Képp koo xam ne làmb boole nañu.
ñi gën a oyof daal.
Waaw, pare nañ pour bëre. Ñun moom bëriwuñu ay taamu quoi, parce que wutuñu lu sedd. Waaw, ndigal. Nañu may Nañu may chance ñu bëre ay armée.
Ndigal men. Déet, xam nga ndigal bi nga laaj?
Non, xam ndigal?
wala beneen
Xam naa ndigal bu baax, wës jàmbaar moo ko daan. Waaw, ay ñoom Mathieu. Xam nga ay Tafa Mbër. Ñooñu suñu adversaire lañ.
Tafa Mbër ñi men.
Bëri Tafa Mbër, waaw. Ñooñu ñëpp war nañu mën a may chance, xam nga, ñu bëreek ñoom. Parce que lamb moom du maas, dabante la rek.
Fi nga teg sa bët rëy na de.
Non, noonu la, parce que ñun moom boo yéegee ñay ba wàcc moom, loo yéeg xeeb ko. Xam nga kuy dem si àll yi di bëri ay tournoi, di bind poids lourd moom, defe naa ni ñooñ daw ñu sa yaram. Waaw, nañ ñu jox rek, incha Allah. Ñu jaar ak ñoom comme fu ñu jaar ak gars yi rek. Waaw, mooy loolu.
Ah, promoteur yi ñu ngi lay dégg, mbër yi aussi ñàkkul dinañ seetaan vidéo bi, bàyyi la xel. Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa écurie bi?
Waaw, lu may tàggatoo, waaw, mooy di sant waa écurie Wakaam rek bu baax a baax, di sant bu baax a baax ñi nga xam ni dañuy sonn si ñun, di la sant yow Ablaye Sène, di sant waa géej gi, lébu yi, maa leen sant, sama maire jën yi. Waaw, maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma benn benn koñ, di sant waa arrêt bi, waa arrêt croisement bi yëpp. Waaw, gars yi di sonn si man, di sant sama waa gaale ku su mel ni Muudu, maa ngi koy sant, Muudu Sarr, maa ngi leen di sant bu baax, di sant waa Fandène, di sant waa Thiès, di sant sama doomu ndey Matar, maa ngi koy sant, Matar Jara, waaw, sama xarit la, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di am kontaan rek, di santaat sama doomu ndey Socé Mané, Laay Guèye, waaw, ñoom Mbay création, maa ngi koy sant, moom it day sonn samay combat, ñoom Muudu, waa marché, sama doomu ndey ñoom Jaraaf, di sant ñoom Tidiane, mbëru Wakaam yépp maa ngi leen di sant, ñoom Cere, ñi nga xam ne dañuy sonn si man, di sant bu baax a baax a baax ñoom Jibi, ñoom Moussa, waaw, ñoom la ñuy àndal entraînement quoi, ñu ngi leen di sant bu baax, ñoom Souley.
Yaa ngi koy sant bu baax.
Waa staff bi maa ngi sant ñoom Zal. Waaw, ñoom Babacar, ñoom Tafa Leer, ñoom Simel. Xam nga ñoom Thierno, maa ngi koy sant bu baax, ñoom Thierno Cissé, waa staff écurie Wakaam yëpp. Waaw, bàyyiwuñu kenn. Maa ngi sant waa Fandène bu baax, di sant monsieur le maire Augustin Tine, moom day jàpp suñuy combat, ñu ngi koy sant wax dëgg Yàlla. Di sant waa mairie Fandène yëpp. Waaw, di sant waa mairie Serif Lo, waaw, Canaba Talla Ngone, ñu ngi koy sant, sëñ Modou Gueye Taalube Cheikh Modou Xële, Ousmane Sarr. Waaw, di sant ñëpp, di wax ñu gën ñu jàppale, parce que ñun dañ soxla jàppale, parce que booy yi di topp suñu ginnaaw, chaque combat dañuy bàyyi ay supporters yi nga xam ne dañu war a ñëw supporter ñu, te duñu am moyen pour ñëw. Di ñaan monsieur le maire Augustin Tine mu gën ñu jàppale, surtout si côté mobilisation bi. Waaw, parce que mbër bi lu mu gën a soxla mooy bu gersoo gis ay supporters am, maanaam ñu jàppale ñu si côté car yi, côté billet yi, maanaam may booy yi ticket, xam nga, ñu ñëw stade, parce que ñun dañuy sonn ndax booy yi pour ñu kontaan. Waaw, kon dañu bëgg bu ñu amee bés, bu ñu gersoo gis leen. Waaw, ñu di lancer appel boobu tamit gaa yëpp, képp kuy Fandènois, képp kuy Wakamois, ñu gën ñu jàppale, parce que ñun ñoom ñoo tax ñuy rayante quoi. Waaw, nan ñu gën a jàppale, gën ñu dooleel. Waaw, waa mairie Wakaam tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf waa axlu làmb ñi safoo Salam TV, ñu leen di nuyuwaat bu baax, di leen wax ne leen partagé, di aimé, gën a jàpp ci combat bi, di jaajëfal ñëpp, ah, di nuyu Babacar coach, di nuyu coach yëpp. Voilà, di nuyuwaat champion bi. Yaakaar naa adversaire yi nga wax, xam naa ne promoteur yi ngay dégg léegi, avance dina ñëw nga tooyal xaftaan yi, parce que xam ngeen ne saison bi ren day gàtt, élection yeeg ñoom seen yooyu noonu. Saison bi moom day gàtt, gis nga combat yëpp ñu ngi ko bëgg a valider balaa élection yi. Voilà, donc ay combat yu am solo ñu ngi suñu kanam. Xam naa njombul ay fan yu néew dinañ jàkkaarloo waat, gën a yaatal, ndax li duuf ci nag bi xejul ci cin li. Di jaajëfal ñëpp, di la jox rendez-vous aussi. Xam naa ne booy seeti directeur bi, ah, war nga ko yóbbul trophée bi.
Waaw, directeur bi nañu xaar quoi, Ousmane Sylla, waaw.
Waaw, Ousmane Sylla.
War nañ ñëw, waaw, indil ko trophée bi.
Comme waa Dakar Dem Dikk am nañ mbër.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Am nañ mbër. Xam naa waa Dakar Dem Dikk moom, xam nañ ne mbër Dakar Dem Dikk du doon mbëru nervi.
Non, ñoom
di toj, di yàq
ñoom comprendre na ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy jàpp bu baax. Di sant suñu waa bureau. Waaw, di sant contrôleurs yi, régulateurs yi, chef de gare yi, di sant waa direction générale, di sant suñu waa bureau ku si mel ni doo ñoom Bira, Ñoom Babacar, ñoom Papis. Waaw, ñoom ñooy nekk chaque jour waa cellule électronique. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, mairie Wakaam tamit nañu xaar, moom war nañ fa dem incha Allah semaine bii. Waaw, di santaat bu baax rek président. Waaw, di ko wax mu gën a. Waaw, Papa Gueye, ñu ngi koy sant bu baax, mooy président écurie bi. Waaw, rëccu wuñu nag luñ ko doon defee président, parce que mu ngi si jàpp, mu ngi ciy sonn, lépp lu mu mën mu ngi koy def. Papa Gueye, waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu jox leen dig daje rek beneen yoon ak beneen jotaay waxtaan incha Allah. Asalaamaaleykum.